Salaamaaleykum gars yi, mun la Ameth Ndoye. Dama profité pour audio leen balaa ñuy jël téléphone bi. Li tax ma ne naa leen audio, sama xel dafa dem ci yéen. Yéen laa gën a xalaat te Yàlla xam na ko. Xalaatuma sama bopp, yéen laa xalaat te yéen laay ñaan ngeen dëgër. Bu leen nooy, bu leen wane ñàkk fayda, bu leen wane gàcce, bu leen wane rus ba nit di jaare ci lii di leen yàpp. Waaw, sant Yàlla ba fekk ñu ma ci lu bon, sant Yàlla ba tudd ñu ma ci mbiru jigéen, sant Yàlla ba du alalu jàmbur. Waaw, sant Yàlla bu baax. Ma leen di ñaan tamit ngeen sant Yàlla, ñu àndandoo cant ko cant gu wér, ndax mënoon naa doon leneen, mënoon nañ maa defaral bomb sama oto, mënoon nañ maa piéger ci leneen, mënoon nañ maa def leneen ak leneen ak leneen. Tey bu ñu demee ba ma tala wax ak yéen, sant Yàlla képp la. Waaw, nañu sant bu baax a baax. Man daal sérénité ak dal ak dëgër daal laa leen di ñaan. Waaw, bu kenn yox yoxi, bu kenn tiit, bu kenn ragal. Incha Allahu rabbi, nous allons nous sortir vainqueur, waaw, dans cette histoire. Yàlla xam na ko. Man dama ñaan Yàlla ñii bés buñ fiy jóge wala jëmmi jamono suñuy sët buñ fi ñëwee, man ma bokk ci ñiy bind histoire ne bokkoon naa ci ñi leen di xeex. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Gis naa taxawaay yi, gis naa soutien yi, liir naa message yi, déglu naa yeneen yi. Maa ngi bég bu wér a wér a wér a wér. Continuer leen ci li ngeen nekkoon. Waaw, élection yi ku nekk fagaru, koo mën a waxal wax ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah et bonne nuit à tous. Lekk leen, naan leen, def leen lépp. Merci beaucoup, merci beaucoup.